Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ci ni ngeen ñuy toppee ci Dakar Buzz, di sant Yàlla aussi itam ni ngeen ni encouragé, di nu ñaanal, di gis tam wax dëgg Yàlla tam ni ngeen di toppee programme Dakar Buzz, rawatina Dakar Buzz social, nga xam ne li ma naan def na impact boo xam ne ci réew mi tey le monde entier ñoo koy suivre, macha Allah. Ñu leen ciy gërëm, di leen ci sant, rawatina bonne volonté yi. Waaye tey ñu ñëw ci beneen waxtaan boo xam ne tey ñu ngi ko am ak sunu frère boo xam ne ndaw la, di marchand ambulant, di yëngu ci wàllum njaay, di dem ak a dikk. Am nag lu ko arrivé ci biir njaay bi nga xam ne moom lay yëngu, ñu boole ko ak Fadel, ne ko fexeel nga toog ak Fadel waxtaan ak moom, parce que lii lu nu war a yëg la. Mais liñ ciy njëkk a wax daal mooy que ni nanu delloo si xel yi te xam ne àdduna jeexul te lépp fi leen koy bàyyi, te ku xamul kañ la ak fan la ak naka la, yaakaar naa ne lépp looy dugg rek di nga ko def ci lu leer. Ñi ngi ñaan nag Yàlla dolli ñu sutura te def ci réew mi jàmm, te xam ni Yàlla moom du la bind ci 10 fan rey la ci 5 fan. Waxtu wam la bindee ak waxtu wam la war a yóbbu bu jotee, ala kulli xaal da nga dem. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañu fekk ci lu baax ba bu ñuy dem, bu ñu yeewoo du am gàcc fa du jëm. Ñu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy sunu invité tey, déplacé wu ñëw ba fii tey war a waxtaan ak ñun, te nee na li muy wax bu koo wax ak kenn ku dul Dakar Buzz, rawatina ak Fadel bi nga xam ne moom lañ ko booleel. Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay, Cheikh Fadel.
Waaw ba jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi topp tey Dakar Buzz, di leen jox seen wàccuwaay, di la nuyu yow bu baax a baax a baax si dalal bi nga ma dalal.
Jërëjëf, maa ngi lay fay. Ndax mën nañoo xam foo bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko Yoff. Yoff laa bàyyi ko, ñëw fii seet si la pour am lu ñu waxtaane man ak yow, loo xamante ne tey man ndaw laa te dafa bokk ci sama sécurité, ndax dëgg la samay at taxu ko bari noonu, wante doxuma ci caaxaan, doxuma ci ñàkk fayda. Dama dóori woon waar doon ñibbi ci jouru mercredi. Jouru mercredi bi ma passé joojo abonnement, mel ni kuy ñëw côté chez Lazare, am benn 4x4 bu daw ba droite samay tànk. Waa ji ne ma: "Xanaa élève nga?" Ma ne ko: "Non, non, du ma élève." Mu ne ma: "Dee leen jël oto, da ngeen di dox rek." Ma ne ko: "Non, du ma élève." Mu ne ma: "Si lan nga yëngatu?" Ma ne ko: "Marchand ambulant la, damay jaay ay cuuraay ak yooyu." Mu ne ma: "Mën naa xam ndax li ngay jaay ñaata lay jar?" Ma ne ko: "Bon, am na yoo xamante ne pot 2000, 1500, 1000 francs." Mu ne ma: "Loolu naka nga si mën a génnee ak dëkk bu naxari bi?" Ma ne ko: "Pourtant maa ngi siy sant Yàlla, maa ngi siy sant Yàlla." Mu am nag lu ma proposé bi ma bañee. Mu ne ma: "Comme suñu oto dañ fi yor ñetti muus ak benn xaj, dañu bëggoon ku ñu ko reyal, da ngay yéeg si oto bi ànd ak ñun rek nga rey ko, man dinaa yëkkati 400 000 francs may la ko." Ma ne ko: "Mais attends, 400 000 francs noonu noonu rek nga may ma ko?" Ki si ginnaaw nag autorité la, ku jigéen la, mais mënuma ko identifier parce que gisuma kanamam, mais ki si kanam mun naa ko identifier. Ki si kanam, ki si ginnaaw ne dinaa ko si tegal 100 000 francs pour bu effacer sax muus bi ñu tuddee Bougane, bu ko reyee dinaa ko si tegal 100 000 francs, muy 500 000. Ma ne ko: "Ku baax, man li ngeen di wax ni comprendre ma nu mu demee, waaw, du ma si dugg affaire yooyu." Waa ji ne ma nag: "Comme xàmmee nañ la, tey boo demee si presse wala gendarmerie dinaa la suivre pour effacer la." Affaire bi noonu la demee. Moo taxoon man tamit bi ma waxee loolu, bon, ma jubal gendarmerie, dem def sama déclaration, dem tamit si point de presse yi def sama déclaration ba ñëw fii, parce que tamit jeune laa, du ma bàyyi ñu may effacer si affaire yoo xamante ne moom bindu ma ba may effacer. Loolu moo gën a tax ma ñëw fii.
D'accord, ñaataat nga am?
Man bon, maa ngi sama 27 ans.
Du ma la laaj sa tur parce que dañu bëgg lépp loo xam ne tam bokk na sa sécurité ñu aar la. Loolu nee nga jaar nga ci yenn organe de presse lu ci mel ni tës ak yooyu, yan fan nga jaar à part fii?
Dem naa si RFM, expliqué ko Mohamed kële passe partout laa ko expliqué. Sen TV, Mohamed moo ma interrogé, ñu waxtaan si waa tës, ñu teg ko. Waaw, à ma grande surprise tamit, bërki démb man maay dox di ñibbi si wàcc, gis ko mu yor moto Tmax bu noir. Ma dugg si benn ruxu taxaw, seen ko mu taxaw ay 5 minutes dem. Après bi ma paree ma woowaat commandant bi, expliqué ko. Commandant bi ne ma: "Non, demal nga toog dalal sa xel, bu la soxla woon kon dina la dàq ji ak moto bi." Loolu la ma commandant bi wax. Man tamit du ma toog di dalal sama xel si détails yoo xamante ne pour su ma soxlaayee, bon, après daf may dàq ak moto wala daf may fekk foo xamante ne ni bon fa la may defee lu mu may def. Du ma toog di seetaan, jeune la, moo tax du ma toog di bàyyi noonu sama bopp.
Borom moto bi nga gis, da nga ko xàmmee, moom moo doon waxoon ak yow avant ak moo, est-ce que moom la?
Kii doon wax ak man si oto bi, moom moo yoroon moto bi. Kooku nee naa leen image am mënu ma réer fenn, image am mënu ma réer fenn. Kooku fu ma ko gis si àdduna xàmmee naa ko, parce que bi muy wax ak man si oto bi mu ngi takk benn lamu xaalis si loxo bi, takk masque.
Kooku mënuma ko fa, kooku damay toog sax di gis image am, kooku mënuma ko fàtte.
Même lieu bi mu la proposé woon xaalis bi yor ci 4x4 bi, ci la la toppaatee foofu wala du foofu?
Même lieu boobu la. Xam nga man su ma wàccee damay boot sama saak rek dox ndànk ba ñibbi, man moo may gënal des fois mooy jël oto. Même lieu boobu la. Moo tax moo ñëwoon fii tam def sama déclaration pour na ma bàyyi moo gën. Man du man ak moom, bu dee dafa bëgg ku ko defal lu bon na ko dem wëri. Man du ma def katu lu bon, man Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, man dara jaral ma def lu bon ci àdduna. Bu dul dara dama am doom, tey mun naa def loolu tey mu ëlbatiku sama doom, wala man su ma ko defoon ku leen ne ñoom du su ma ko defee ba pare du man la ñuy effacé. Mënoon naa ko def après ñu rey ma. Nañ ma bàyyi, du man ak ñoom, du man ak ñoom, nañ dem xooli keneen moo gën.
Ginnaaw bi la proposé loolu, nee nga bi nga taxawee ci côté 4x4 bi yaa ngi dégg ay muus ak ay xaj di jooy, loolu mën nga cee ñëwal?
Waaw, parce que boo taxawee si côté porte droite bi, yow boo taxawee porte droite bi fii kii waa ji doon wax ak man, am na beneen kilifa ku góor ku fa toog, beneen porte gauche bi kilifa bu jigéen moo fa toog. Mais boo taxawee fi ma taxawoon da ngay dégg muus yi ni muy jooyee. Waaw, da ngay dégg muus yi ni ñuy jooyee, 4x4 bu mag la, da ngay dégg muus yi ni ñuy jooyee. Mais man am na yoo xamante ni du ma ko def, dara jaralu ma ko si àdduna. Bu fekkente ne loolu rek moo fi des, kon bon ñu dem xooli leneen, man du ma dugg si détail yooyu Fadel.
Ndax mën nañoo xam ci loolu ci ban période la, avant élection yi la wala après élection yi?
Non, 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 loolu defagul sax, mercredi passé lay def une semaine. Mercredi passé bii lay def une semaine, lay def une semaine. Waaw, jàllale woon naa ko si presse yëpp ba ñu jàllale ko, mercredi passé lay def une semaine. Mais waa ji moom xam naa ne mu ngi may topp, mu ngi may topp. Waaw, balaa mu may def dara nag man dinaa teel a jóg si sama bopp, dinaa teel a, waxuma ne du ma effacé de, mais balaa mu may effacé moom dina si def coono bu rëy, ndax du ma ko yombalee noonu. Te fu mu ma bettee tamit pare naa pour affronter ko, du ma ko yombalee noonu bu soobee Yàlla.
Bi nga demee gendarmerie def sa déclaration, lan la la waa gendarmerie wax?
Waaw, parce que dama dem commandant bi moom jour boobu il était 17 heures, non astafurlah, il était 18 heures, 18 heures 40. Ma dem expliquer ko, mu ne ma instant bi damay génn, mais après da nga fiy ñëwaat. Après par la suite ma jël sama téléphone woo ko, mu ne ma noo toogal dalal sa xel, ñooñu mënuñu la effacer, dañ la bëgg a tiital rek, góor du tiit, affaire yooyu, dama nga toog dalal sa xel. Man nag du ma dem toog si loo xamante ne bon xamuma nu mu demee quoi. Wax dëgg fa Yàlla damay wax pour ñëpp dégg ko, pour bu ëllëgee bu ma dara dalee tamit dinañ ne ñëwoon na wax, mais bon bàyyiwuñ ko woon xel, loolu la.
Ñoom danoo xam ne entourage boobu ngay liggéey ba tax ñu lay topp foofu wala nu mu demee noonu?
Non, parce que man xamuma tax ñoom dañ ko xam wala xamuñu, parce que man li ma gën a jaaxal sax, bon bi ñuy wax ak man xamuma tax jël nañ sama image, parce que comme vitre teintée la, ki nekk si biir mun na lay photo te yow doo ko gis. Man loolu moo ma si gën a jaaxal. Mais côté boobu moom dafa nekk man sama yoon, dafa nekk sama yoon. Man na dina ma jaral bon ma bàyyi ko dem toog wala ma bàyyi ko dem def leneen, mais bu desee si man ak ñoom la duñ ma effacé, te xam naa ne balaa ñu may effacé dinañ si jot coono bu méttee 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 bu soobee Yàlla.
Nga ne seen biir communication dégg nga ñu ne boo ko effacé ma jox la 400 000, keneen ki ne naa ci teg 100 000.
Femme bi si ginnaaw moo ma ne bi ñu bind Bougane boo ko effacé ma tegal la si 100 000 muy 500 000. Waaw, femme boobu autorité la, mais ki doon dawal oto bi ak ki ma doon waxal, ñaar ñooñu moom xàmmee naa leen. Waaw, ki doon dawal oto bi ak ki doon wax ak man xàmmee naa leen, parce que ki doon dawal oto bi sax mu ngi naan fexeel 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 mu yéeg rek, fexeel mu yéeg, bu yéegee dina accepté. Waaw, man am na détail yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla Fadel jeune la, du ma si dugg. Xaw ma nag boo lëgee fan laay mujj, moo tax du ma si dugg. Wax dëgg fa Yàlla man Serigne Touba rek laa yaakaar rek, yaakaaruma keneen.
Ñoom ñi ngi lay seetaan tey, boo mën message boo leen di wax tey lan lay doon pour ñu bàyyi la?
Message bi ma leen di wax mooy nañ dem seet keneen ku leen koy defal, te man du ma leen koy yombalal. Wax dëgg fa Yàlla du ma leen koy yombalal. Fii dëkk bi am na lu nit bañ, am na keneen ku ko mën a nangu. Nañ dem seeti keneen te na bàyyi di ma topp, na bàyyi di ma topp. Maa ngi wax nag ak autorités yi ak homme de tenue yi may dégg, maa ngi leen di wax def naa sama déclaration, dem naa fu ne, fayonte nag moo si nar a am, ndax jeune laa, du ma bàyyi ñu may effacer. Dinaa dem uti loo xamante ne dinaa ko def sama saak, fu ñu ma bettee dinañu ma rey, mais dinaa leen gaañ. Man loolu xam naa ko.
Bi la borom Tmax bi toppee nan nga def? Da nga tëll ci mbedd bi mu topp la wala daf la topp bien avant?
Borom Tmax bi topp na ma lu ma ay 7 8 minutes. Damay gis su ma doxee sax, taxaw naa si benn jaaykatu café di jënd café, mu taxaw, su ma avancé mu avancé, ma ni kon kii man lay topp. Par la suite nag bi ma xoolee loxo bi ak comme ni ma la wax lam bi si nekk, ma xool muy moom ak même masque bi mu takkoon ak yooyu noonu, ma dugg si benn mbedd, mu taxaw si bopp koñ bi ay 5 minutes gisuma mu dem. Na ma bàyyi moo gën, na ma bàyyi. Te li may wax ni képp ku si mën a jàpp pour mu bàyyi ma, na ma bàyyi. Du man ak moom, du man ak moom. Moom amaana moom xelam foofu la toll pour ñu koy fay muy def lu bon. Man duñ ma fay may def lu bon.
Man Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar. Moom nag comme moom reykatu nit la wala defkatu lu bon la, moom loolu affaire am la. Mais man bu soobee Yàlla du ma effacé.
Ndax mën nañoo xam ci ban quartier la doon toppee?
Waaw, parce que boo passé jooju ameublement bi, première intersection bi nga si jot pour jàdd sa gauche pour dem am cimetière Chez Lazare yi, côté boobu la, foofu la, côté boobu la.
Jërëjëf bokki internet yi Dakar Buzz, muy lu doy waar loo xam ne yaakaar naa ni dégg ngeen lim ci wax. Nanu delloo si xel yi rek te xam ne aduna amul solo. Dégg ngeen léegi li mu wax, nee na am na li xew lépp ci 4x4 bi, ay kilifa yor 4x4 bu noir dab ko comme ambulant la di liggéey, ñu ne ko kaay, danoo bëgg nga rayal nu muus bi, dina la jox 400 000. Am keneen ku nekk ci ginnaaw ne ko dinaa ci teg 100 000, muy 500 000. Te nee na boobaak léegi matul une semaine, waaye li ko tiital ba tax mu jël sama numéro démb, woo na ma ci guddi gi ñu déggante, parce que dafa tiit, jeune la. Nee na li après dafa am ay borom moto bu koy topp sonal ko wit, te jeune la, te dafa dem ba tiit ci te ambulant la. Lan ndax mën nañu xam li ngay jaay?
Maa ngi jaay ay cuuraay, yooyu laay jaay, ak ay parfum, yooyu laay jaay.
Après ci lan la proposé ne la njaay mi dafa yéex ak affaire yooyu?
Mu ne ma li ngay jaay nii doo si am dara, yow jeune bu toll nii, yow nooy mën a jaayee li? Ma ne ko non, man maa ngi siy suturlu. Mu ne ma mun naa la proposer xaalis bu gën a gaaw boobu. Loolu la ma wax. Ma ne ko bon, man yooyu du ma si dugg si détail yooyu, wax dëgg fa Yàlla. Li may am ni doy na ma sëkk. Bu Yàlla indee leneen nag, ma xam ne lii Yàlla moo ko indi, mais pas rey ay muus wala dugg si ay sacrifice. Man loolu tey mënoon naa ko def Fadel, déggoo man ma ñàkk sama bakkan, ndax tey bu ñu ma yóbbu woon ci lien bi ñu koy defee, ñoom xam nañ ma, bu ñu ma joxee tamit, su ma yóbboo xaalis bi, ñi ma xam dinañ ma ne foo jëlee xaalis bi. Te bu boobaa bon dinaa leen ko expliquer, te ñoom bu boobaa duñu bëgg ñoom fi ñuy defee seen deal mu am trace, te kon ñoom bu boobaa dinañ ma jéem a effacer foofu. Te mënoon nañ ma faray balaa ñu may identifier, dina fekk ma commencé yàqu. Loolu lépp tey bu fekkente ne yow sa bopp baax na wala jeune nga, am na loo xamante ne di nga si bàyyi xel, di nga si bàyyi xel. Loolu moo gën a tax ma bañ yooyu yëpp, ma bañ yooyu yëpp, te dara du tax nag ma def ko, barke Sëriñ Tuubaa.
Ñoom biñ la ko proposé nga bañ, kon dan la bàyyi nga dem, menacé wuñ la wala dara?
Kii si kanam moom, kii si kanam moom laa lay wax, moom moo ma menacé, moo ma ne boo demee gendarmerie wala police wala si benn presse, xàmmee naa la, dinaa la effacé, xàmmee naa la. Ça veut dire que bon, kon ñoom bi ñuy wax ak man, am na ñu ngi doon tiir jël seen photo, je ne sais pas, parce que lu tax mu ne ma, mu insisté ne ma xàmmee naa la. Oto bi continuer dem, maa ngi taxaw lu yàgg di ko xool, ñu aj seen vitre dem, mu ne ma xàmmee naa la, mu toppaan ma. Kon ça veut dire que ñoom am nañ sama image, am nañ sama image. Na ma bàyyi moo gën, du man ak moom, wax dëgg fa Yàlla.
Na ma bàyyi moo gën, du man ak moom, loolu la wax. Nanu ko dimbali, gën koo sàmm rek. Comme dem na gendarmerie, gendarmerie moom dina def liggéeyam, loolu duñ ci mën a sori. Waaye daal liñ ciy wax mooy nanu xam ni daal àdduna jeexul ci benn fan. Te wax dëgg Yàlla tam moom jeune la, di ndaw, di ambulant, di jaay ay cuuraayam ak ay affaire am, di ci suturloowu. Wax dëgg Yàlla ñu naw ko nag ci ni mu bañee, ñu naw ko ci ni nga xam ne noonu la doxalee. Ndax wax dëgg Yàlla tiit ak njàqare moo ko indi fii ci Dakar Buzz ak bëgg ko ko wallu. Te itam li la preuve mooy bi mu jógee ci loolu, nee na dafa jubali gendarmerie def déclaration. Kon moom wax dëgg Yàlla bëgg na ko jàppale. Di sant Yàlla rek, di wax ni daal ñi ngi bàyyi daal ak autorités yi, peut-être ñoom dinañ ci def liñ ci war a def, kilifa yi. Mais daal xam naa ni na nga dalal sa xel, ndax moom Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Te li may wax rek, Yàlla moom du la bind ci 10 fan rek la ci 5 fan. Li ci doy waar kay mooy ki lay topp te xamoo fan la la xàmmee, xamoo fan la la mën a ko jox te ngay ambulant.
Man loolu rek moo ma si jaaxal quoi, moom ni mu mën a def ba xàmmee ma, bon ba may topp. Te man ak moom diggante bi ñu wax ak warul ma 30 minutes, diggante boobu man waruma si mën a xàmmee. Mais man moom kooku fu ñu ko mën a dugal génnee ko, dinaa leen ni kii la, waaw, ndax kooku image am du ma réer. Mais na bàyyi topp bi may topp moo gën, na dem defi leneen. Moom Yàlla may na ko kàttan, na bàyyi ñu koy fay muy effacé ni, na dem uti lu mu suturaale ndeyam ak baayam comme ñun niñ koy defee. Te man fi mu toll nii papa rek laa fi dese, waaw, du ma seetaan dara tamit lu yàq sama àdduna. Bu doon xaalis bu mel noonu tey, xam naa foo xamante ne su ma fa duggoon, wallaahi dama koy am am bu gaaw a gaaw a gaaw, mais dara jaralu ma ko si àdduna. Na ma bàyyi moo gën, na ma bàyyi. Bu dee loolu la demee, man jaral na ma ma teg li ma doon liggéey, waaw, bàyyi lépp, toog jàpp Yàlla, xaar Yàlla, te xam ne fii Yàlla rek a fi ne, keneen new. Mais daal na ma bàyyi dem xooli la rek moo gën.
Ndax autorité bi nekk ci ginnaaw tey gisoo ko, da nga ko dégg muy wax rek, boo déggoon di ko xàmmee?
Voix am rek laa dégg, mais kooku moom tamit su ma ko déggoon wala su ma gisoon dara si moom, mun naa ko identifier. Mais comme xam nga seen 4x4 yu mag yi, kii nekk si kanam moom ngay gën a mën a gis que sax ñi nekk si ginnaaw. Ki nekk si porte droite bi tamit kooku kilifa la, mais moom waxul, waxul. Ku jigéen ki moo wax ak kii ma doon waxal ne ma kaay ñu jox la xaalis bi, ak chauffeur bi noonu ne na fexeel mu yéeg. Ñoom ñett ñooñu rek ñoo wax, Li si des benn xaj baa ngi si maal bi, muus yaa ngi woon si kii bi di jooy. Waaw, dama bàyyi moom na dem xooli leen, am na ay rakk yu góor, naka proposé ay rakkam, mu dem proposé ko famille. Man du ma reykatu muus wala du ma effacé katu nit. Waaw, li ma si xaw a jaaxal nag mooy turu Bougane boobu ñu si wax. Sénégal tey ku xam xam ne benn man de man Yàlla xam na ne man benn Bougane laa xam, benn Bougane laa xam. Bu ñu bëggee nag ku leen ko effacé, ñoom dañ dem affronté ko, effacé ko seen bopp. Du man maa leen koy effacé, du man maa leen koy effacé. Tal naa leneen. Waaw, sama àdduna commencé gul sax ba may effacé ay muus.
Jërëjëf. Àddunaam commencé gul ba muy effacé ay muus, rawatina tur yooyu ñu ci tudd yooyu yëpp muy ay tur yoo xam ne ay turu kilifa la ne ci réew mi. Ñun daal ñi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ku mën lu baax daal defal, ku mën leneen tànga bàyyi, te xam ne Yàlla mi ngi ak bëtam bi te gis na lépp. Te nit ñi moom mën ngaa rëcc nit ñi waaye mënoo rëcc Yàlla. Kon lu waaye def na ko xoolaat. Ñun nag duñ wax moom lam du moom, duñ wax moo defam deful. Li ci wër dëwër daal mooy jeune la, daw na dikk fii ci Dakar ba jaaxle, ñu jox ko numéro Fadel pour waxtaan ak moom, pour muy ñaan ndimbal ci yi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñu mën koo dimbali ci wàllu kaaraange, ndax dem na gendarmerie, mais nee na ba tey ki koy topp mi ngi koy topp, te Tmax la yor, te moom ambulant la, bu xëyee wëriwul jaay du am lu mu dundee, loolu dong la yaakaar. Ku mel noonu nag yaakaar naa ne aar ko day xaw a jafe, ndax mbedd mbedd dana fa dugg, koño koñ dana fa dugg ngir mën a suturloo. Di ñaan daal Yàlla def jàmm. Ñu bàyyi la nga tàggatu ak ban message ngay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngànk réew mi, yor wàllu kaaraange réew mi.
Waaw, balaa may wax ak ñooñu, dama leen di jaajëfal yéen bu baax a baax a baax, ndax maa ngi leen di seetaan di rafetlu seen liggéey, te ay ndaw ngeen tamit. Wax dëgg fa Yàlla, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Yàlla na leen Serigne Touba gën a sàmm, gën leen a aar. Di wax autorité yi nañ veiller ci dëkk bi. Am na loo xamante ne ni politique jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Ndax man tey su ma defoon loolu tey, man xamuma bu ëllëgee la ban retour laay am. Te ki may topp tamit moom na xam ne am na ay frère te am na njaboot, bu mu xaar moom, moo xaar tamit moom bu ëllëgee ban retour lay am. Te àdduna neex na, mais alaaxira tamit am na. Na ma bàyyi moo gën. Message bi may lancé mooy képp koo xamante ne mun nga ma dimbali si moom mu bàyyi ma, na ma bàyyi. Sinon yuuxu mun na jëf fu ñu ko foogeewuloon. Ndax xam nga ni tamit boo koy toppa ba mu sës, bu yàggee leneen mun na am. Te fi mu toll nii dama sës. War na Sëriñ Tuubaa, su ma toppaatee leer na ma dinañ ne rey na diw wala diw rey na ko. Man fi mu toll nii tànk boobu laay doxe.
Ëpp naa def.
Non, xam nga lan moo tax? Xam nga bu yàggee tamit yow li nga yaakaar war a génn dem uti ko, benn doomu aadama bëgg la ko xañ tamit, man duma ko nangu. Su ma toogee croiser les bras, kan moo may jox? Kenn du ma jox. Damay génn dem ñefee ko. Comme nag su ma àdduna la ma bëgg a yàqal wala li may am la ma bëgg a yàqal, man pare naa di ko xaar. Fu ñu daje rek, lu mu mën si man naka def, wala man lu ma mën si moom dinaa ko def, parce que wax naa ba ñëpp dégg ma. Jërë ngeen jëf, merci.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy waxtaan wi ñu seqoon ak moom. Ambulant la, nee na da doon dox ci mbedd bi, benn 4x4 bu noir dab ko, boo xam ne dafa yeb ay muus ak ay xaj. Xaj yaa ngi jooy ci ginnaaw ak muus yi. Ñu wàcce vitre bi ne ko kaay, mu ñëw. Ñu ne ko looy liggéey? Mu expliqué leen ne leen marché ambulant la, damay liggéey di jaay. Ñu ne ko lii ndax di nga ci am dara? Mu ne leen ci lay suturloo. Ñu ne ko dama bëgg nga yéeg ci oto bi, ñu dem nga rayal nu ay muus ak xaj, ñu jox la 400 000. Nee na bi mu ko waxee loolu, am kilifa gu ne ci ginnaaw di koo xam ne moom kilifa la, daal di ne ko dinaa ci teg 100 000 muy 500 000. Daal di cité benn tur, ne ko su tur muus bi nga xam ne moom turu diw la, boo ko éliminé ñu jox la 500 000. Ci la bañ nag, ñu ne ko mën a ñu menacé ko nag ne ko comme nag defaloo ñu loolu, boo demee ci presse bi danañ la effacé. Liñ ko dikk effacé nag moo tax mu ti daw dikk fii pour mën a ñaan dimbal. Dem na gendarmerie. Nanu gën a xam ne daal àdduna moom, koo bindul sàkkoo ko, yaakaar naa ne soo ko fi bëgg a jëlee day fekk suñu borom ànd ci rek, waaye suñu borom àndul dogal ba mën naa bañ a antu. Ci micro bi Fadel mi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Omar laa ci àndal ak Lamine. Nanu gën a bàyyi ci sécurité sénégalais yi, ndax réew mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne léegi liy xew ak liy am ci dëkk bi doo xam nan lay ñëwee. Mais Yàlla nañu Yàlla sàmm te Yàlla taxaw nu, mais nan bàyyi ci sécurité am, ndax ndaw la te ambulant la te yaakaarul kenn ku dul dooleem. Yàlla na ko Yàlla sàmm te Yàlla muccal ko te Yàlla aar la te musal la ci ndog-ndog ak lépp luy lore rek ci barke yonent bi, barke Seexul Xadim. Kontaan naa ci yow, Yàlla Yàlla sàmm la.
Maa la gën a kontaan, yow tamit yal na Yàlla sàmm la. Wax dëgg fa Yàlla, nekkal ngeen fi sénégalais yi, nekkal ngeen fi sénégalais yi, ndax munoon naa ñëw tamit ngeen gën ma tiital, mais wax dëgg fa Yàlla fi ma ñëw fii sama xel dina dal, te xam naa ne dina am solution bu soobee Yàlla, dina am solution. Jërë ngeen jëf.
Yow kenn du la effacé.
Jërë ngeen, man taalibe Sëñ Tuubaa laa, mënuñu ma effacé.
Yow da ngaa war a dund.
Waaw, mënuñu ma effacé.
Et puis ambulant nga, yow yaa ngi bokk ci li jaay ak Cuuraay day neexal dëkk bi, ñu bëgg laa effacé.
Waaw, moom bëgg ma dindi noonu, na ma bàyyi moo gën, na ma bàyyi.
Nawet bii di ñëw nga war a taal, ñu war a jaay cuuraay.
Waaw, moom kay xam nga lan la ma waroon wax: kaay ma may la xaalis nga dem gën a yokk sa bagage, mais pas ay rey. Dama bàyyi, dama bàyyi.
Jërëjëf, du la rey, da ngay gudd fan yow, kenn du la effacé. Jërë ngeen jëf.